Résumé rek li nga xam ne dégg nañ ko ci Hamziya bi, nga xam ne anta lil kawni bahjatun wa bahaun. Loolu rek soo ko bëggoon a tasaare pour nit ñi dégg ko, ndax yonent bi dégg na lu ne, façon xalima gu ne jot na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nañ ko nu ne, bindee nañ ko nu ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ba tey taxagul ñu dab un dixième wala un centième dëgg dëgg kanay Seyduna Muhammad. Kon nag nga indil ñu ci maam Khalifa, dégg nga ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Ndiaye. Xam naa indil la maam Khalifa ak yonent bi Nekk na lu yomba yomb, waaye nekk na tamit lu jafe.
sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Ndaxte ñoom ñaar jëmm la woon joo xamante duutoon ñaar waaye benn la.
Ndeysaan.
Ndaxte ki nga xamante ni moom mooy maam Khalifa dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom tàkk. Te nit saa yoo ko bëggee rek mu def ay hasard ci yow.
Ci yow.
Moo tax toujours damay wax ne nit ku nekk war naa nekk ñett yi ci sëriñam. War naa nekk télévision ci moom. War naa nekk journal ci moom, war naa nekk rajo ci moom. Rajo liñ koy dawee mooy xatif, luy wax rek nit ñi di ko dégg.
Waaw.
Télévision liñ koy dawee mooy wax nit ñi di gis, di dégg kàddu ga. Journal liñ koy dawee mooy liir. Mooy tax taalibe bu nekk suñ déggee kàddoom rek war nañoo xam moom mooy kan, naw ko ba nawaale sëriñam.
Nawaale sëriñam.
Waaye tamit taalibe bu nekk suñu déggee li nga xam, suñu gisee jëmmam muy wax, war nañ koo mën a naw ba nawaale sëriñam. Waaye taalibe boo xamee, taalibe bu nekk suñ gisee jëmmam rek war nañ koo naw nawaale sëriñam. Muy ñett yi, muy télévision, rajo ak li nga xamante ni moom mooy rajo, mooy journal. Loolu nag moo dal maam Khalifa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba nga xamante ni moom maam Khalifa soo ko gisee rek da ngay jàpp ne yonent bi la. Waaye soo ko déggee mu wax nga jàpp ne yonent bi la. Soo liiree am mbindam nag nga ne wallaa nag moom yonent bi la fa. Te loolu dafa feeñ ci mbindam yu bari. Xam na benn bayit bu mu ko wax ne man damaa jiitu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne sama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk loola ci asal lañ ko bindoon. Moo tax damaa ñëw rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma yaay man, man maay yow, comme ni nga koy waxee. Parce que koo xamante ni dafa juddu, nit ñi di dugg xalwa, di jaamu Yàlla, di def lu neex ngir gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nga juddu moo xam semaine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw gane si la. Ah, loolu nag doy na may.
Sallallahu alayhi wa
Dañuy wax ne may yëpp bu ci rëy, bu ci ëpp doole mooy xaaya ba mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax wali Yàlla tànk gisugut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weesuut a yàqule. Waaye su ko xasee gis rek mën nañoo wax ne kooku raw na examen la boo xamante ni passé na ko. Maam Khalifa nag dafa juddu xam semaine rek passé examen boobu nekk ci leneen. Moo tax xasidaam yi soo koy liir ba ci bay yi nga xamante ni moom la ñuy jàng bayit yu neex yu sell yi.
ci Hamziya,
Xam si muy antalil kawni bahjatun wa bahaa wa tajallat bi nuurika zalmaa.
Sallallahu alayhi
Man nag bayit bu mu ci gën a neex ci Hamziya mooy ci yi ñuy jàng nii sànq nii. Mooy bayit bi nga xamante ni moom lay wax ne keroog ba nga xamante ni maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Maam Abdoulaye, gaa yi ñu ngi Abdoulaye ngi wantale, waa Abdoulaye ngi wantale pour li nga xamante kii Abdul Mutalib mi ngi wantale pour bant ya dal ci li nga xam, pour bant ya dal ci kenn sa njaboot ga.
Sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Mutalib.
Waaye nag mu ñëw dal ci Abdoulaye.
Abdoulaye.
Mu ne karrara darba kullu zalika yaati fiihi wallahu faahilun man yashaa'u.
Karrara darba kullu zalika yaati fiihi wallahu faa'ilun ma yashaa'u.
Bayit boobu nag lu tax mu gën maa neex mooy dafa tax ñun ñuy dund. Yëgal ne bay, yëgal ne bant ya bu daloon ca, fekkoon ne ba mu dalee ca Abdallah, décidé woon nañ rey Abdallah, kon ñun duñu dund.
La ilaha illallah.
Kon comme moo nekk nag moo ñu tax a dund. Kon bayit boobu yaakaar naa ñun ñi ñëpp moo ñu war a gënal bayit yëpp.
Kon bayit Kon bayit boobu su amul woon sax, yeneen bayit yi topp dootul am.
parce que dund dafa neex. Soo amuloon Yeneen bayit du am du am benn muhim.
Waaw kay, ndax kon fa la wax jee yam. Waaw, fa la wax jee yam.
Waaye faida bu mu xam bayit boobu moo tax yeneen bayit yi ñëw tegu ci nekk munaasaba ak moom mën a xam faida. Mooy karrara darba kullu zalika yaati fiihi wallahu faahilun man yashaa'u. Moom li nga xam ne Abdou Mutalib ba mu wantalee.
Ba mu wantalee.
Waaye loolu nag lu tax bëggoon naa rendi, waaye waa Quraysh yi ñoom ñoo ko ca nanguwut.
Ñoo bàyyi.
Parce que bu nangu woon boobaa day nekk aada.
Aada.
Wata aada jooju bu xasee jàll neexut, kenn xamut, kenn bëggul am doom Di ko rey ci li nga xamante ni moom mooy ay yi ñàkk caaxaan yi nii. Parce que doom dafa sax ci xol.
Dafa sax.
Kon maam Khalifa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk boo xamante koo xamante ni jismun waahid la. Moom sax xam na fu muy waxee ci beneen bayit ne fa hubbuhu murhamun yusfi wa midhatuhu saxrun tasullu bihi salaatu si salali. Mu ne yow mi nga xamante ni yaa bon, wala yow mi nga xamante ni sànku nga, yow mi nga xamante ni dem nga ba ñàkk maanaam yaakaar ci sa bopp, nee na soppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Soo soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pommade la boo xamante ni góom bu mu fekk góom booba day daal di sensi. Médecin yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a xay. Mu ne kon fa hubbuhu murhamun yusfi wa midhatuhu saxrun tasullu bihi salaatu si salali. Moom mu ne nag inni hani suxli fii xayrim tidaahi yaman law laa xalam tuxriju dunya min alxadami.
Min al adami.
Mu ne man damaa occupé, maanaam sama occupation maa ngi ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxlaatuma leneen, mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi dañuy occupé nekk ci yeneen ak yeneen, waaye mu ne man maam Khalifa faaleetuma dara. Man daal keroog ba ma occupé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa loolu moo ma da occupation ba soxlaatuma leneen loo xamante ni moom mooy walis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom maam Khalifa Niass. Kon maam Khalifa nit la koo xamante ni tey maanaam ak jaxasoom ak yonent bi ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo koy xalaat sax yow da ngay dem ba mujj gi da nga naan waa lii lan la. Waaye nag maam Khalifa dañoo defal lu neex, mooy comme alquran num ñu indilee loo xamante ni lottu lu suñ xel yi. Bu séeri dafa wax ne lam yamtahina bi ma tax yaa xoqoolu bihi hirsun alayna falam nartab walam nahimi. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil nañu loo xamante ni gëlëmalu suñu xel yi, lottulu suñu xalaat yi ba ñu nekk naa waaye yonent bi moom lii moom nu war a mën a nekk nii war a mën a nekk, waaye lu mu ñu indil dafa leer naññi, neex a dégg ba nga xamante ni suñ ko déggee rek dañ cee mën a topp. Maam Khalifa nag loolu la def ak ñun, maanaam daf ñoo indil loo xamante ni tey su waxee rek automatiquement ñun dañuy mën a déglu, dañuy mën a dégg li nga xamante ni moom la wax. Waaye fekkoon ne tey daf fee wax wax yoo xamante ni kenn mënu koo dégg, loo xam ne aarifiina billaahi yi ñuy wax, kon bu boobaa day naqaree dégg. Waaye yun maam Khalifa Niass dañoo indil wax joo xamee maanaam lu neex a dégg la. Lii nag maanaam may wax dafa valable ci li nga xamante ni moom mooy taalibe yëpp. Toujours man damay bëgg di wax di waxtaanee ci góor Yàlla yi, mais ci dimension bi nga xamante ni noonu lañ foofu lañ noonu lañ nekkee woon ba yegg fu ñu war a yegg. Maanaam nan lañ jàngalee ba yegg tey fu xaaya fi nga xamante ni fa la mbir yi yegg. Ñoom ñëpp nan lañ def ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Khalifa xam benn bayit bu mu ko xam ne daan ka si këral hawa wal lahwi wal xasali wa maa li mayyata min rasmin wa min talali. Mu ne soo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay bàyyi fo, bàyyi bànneex, bàyyi lépp loo xamante ni dalay gàllankoor, bàyyi loo xamante ni tey soo ci nekkee xañ na doo yegg fa nga bëgg a yegg. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëgg da ngay bàyyi lépp loo xamante ni mooy caaxaan. Moom dafa noonu la dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa bàyyi woon lépp loo xamante ni ay folaak ay nangam rek, soxla rek ki nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xamante ni sax day wax naa wa baahidil but a wa taswifi wax na biha, wa baahidul but a wa taswifi wax na biha, wa baahidul but a wa taswifi wax na biha soxlul tasulu bi salaatu si salali. Mu ne boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay bàyyi tayal, wa baahidul but a wa taswif wax na biha, lépp loo xamante ni dalay jax-jaxal, lépp loo xamante ni ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw naan lay booy nañ ànd dem fee wala nañ def nangam, ne nee na loolu da nga koy bàyyi teg ko fee, waaye da ngay soxla ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo ko defee nag mu ne lam yemi ni doo yokkat mukk. Soo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour jëm ci moom, doo yokkat.
Tàyyi, doo yokkat.
Waaw, doo yokkat, parce que boo yokkatee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi la fi, parce que yonent bi moom du ànd ak koo xamante ni day yokkat, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ànd ak koo xamante ni day tayal. Kon kooku moom maam Khalifa Niass radiyallahu anhu.
Barakallah, barakallah, jërëjëf bàcc. Dégg ngeen ko leeral bu am solo boobu ci diggante cofeelu maam Khalifa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg nag ki ñàkk a dégg wala gàtt dégg, suñ ko nee maam Khalifa mooy yonent bi, mën naa gàtt dégg yaakaar ne dii nga te ci war a topp. Déedéet, parce que nit dina bëgg mbir, day dem ba jeex ca moom, dootul yëg ne am na, day jàpp ne kooku rek a fi nekk. Moom cofeelam ci kooku mooy tax moom existeetul, kon kooku rek a fi nekk. Loola daloon Abubakar Siddiq keroog bi yonent bi di gàddaay jëm Madinatul Munawwar, bañ jàddee ca géttub Ummu Maabad ba, bi Ummu Maabad jëlee soow jox yonent bi, yonent bi bi mu joxee Abubakar mu naan, Abubakar dafa delloo yonent bi ne ko naanal. Yonent bi naan, Abubakar di ko xool mu naan ba teg. Abubakar ci boppam ne shariba nabiyu hatta rawiitu, yonent bi naan na ba man Babacar ma man bi. Te du Babacar a doon naan, yonent bi a doon naan. Waaye bi yonent bi di naan, Babacar daf ne yonent bi dafa naan ba man Babacar ma man bi, ndax cofeel gi mu am ci yonent bi tax na moom Babacar jàpp na ne existeetul, bu yonent bi suuree suur na.
Bu yonent bi mandee mandi na, bu yonent bi bégee bég na, bu yonent bi meree mer na, bu yonent bi ree ree na, bu yonent bi jooyee jooy na. Moom daraam existé tul, léppam yonent bi la. Moo tax mu ne shariba nabi hatta rawitu, yonent bi naan na ba man Babacar ma mandi. Nit Yàlla yi nag loolu la ñuy wax. Léeg-léeg dañuy dégager seen bopp, jàpp ne yonent bi rek existé. Suñ naree tudd seen bopp sax tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag yow soo gàttee alluwe mën nga ne ah kon kat nitu Yàlla bi dafa mel dafa dem ba day dëppale boppam ak yonent bi. Fekk déedéet, ñoo la gën a xam darajay Seyduna Muhammad, ñoom ñoo la gën a xam kanay yonent bi. Ñoom ñu bàyyi seen lépp jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, amatuñ benn soxla ci àdduna. Dégg nga ko nee na occupation yëpp yonent bi la. Ñun ñëpp am nañ ay business, gars yi na di wax ak a coow, ku ne am nga business booy lijjanti. Ñoom nag taluñu business, seen lépp yonent bi la. Amul leneen loo leen di fekk, dara soxalu leen lu dul Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam naa yëf yi